Nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay yéen ñëpp. Dafa am benn groupe nag boo xam ne ku bëgg a gis patriote bu déterminé wu, patriote bu taxaw, patriote bu engagé, fees del la xam-xam, damal ca la maître coranique. Les maîtres coraniques mooy jàngalekat alxuraan, ay kàngam, ay sëriñi daara yoo xam ne barke Seydina Muhammad lu ñu bindam ndeyjoor mën nañoo gëmm di ko wax, di ko gëmm, di ko bind, gëm projet bi lool. Ban ba ma déggee seen turu groupe boobee dafa yàgg ci biir comme avant combat ba laa leen déggoon, ba combat bi ñëw ñuy combat seeni xalima ak seeni kurus. Sëriñ daara yi ci bari takk seen digg di wàcc ci terrain bi. Mosumaa gis ñu mel noonu. Le maître coranique, maître mooy jàngalekat, coranique neen mooy alxuraan, daara alxuraan. Ñoom daal ñoo ubbi seen groupe. Groupe ba nag ku ca dugg xamoo ko, mais ku bëgg gis patriote dëgg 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 dëgg, fexee la fexe ba dugg ci la maître coranique. Barke Seydina Mohamed, Ousmane Sonko ak Diomaye caaxaan tegu leen fi de. La ilaha illa. Sëriñ daara yi ñoo takk seen digg ba mu dëgër. Moo tax ba ma gisee tubaab bu ñuul bu xoju classe bugaan gi di làkk xii la xaala, dama naan ko yow carte dara fee bàyyi. Ñii sëriñ daara yi leen fi dij, donga daara yi leen fi dij, donga daara yi leen fi dij ak sëriñ daara yi ak kilifa diine yi. Moo tax ba ma gisee yambar muy toog di classe ak góoxi lex ree damay jàpp. Dem leen ci le maître coranique. Groupe boobu groupe WhatsApp la, waaye barke Seydina Mohamed dafa bari sax ay discours kat, ay xànjumaan yu baree bari dañ ko interdit ca groupe. Moom daal Seydina la ñu xëyee, ci la ñuy gont président Sonko. Ñoom Sonko rek ngay wax la waaja waxoon ne groupe bi maa ko ubbi, ku am lu baax ci Sonko yu welcome ñëwal. Képp ku fi dugal vidéo na nga ko xool, bu dee luy baax, luy wax lu baax ci Sonko, welcome. Bu dul lu dul baaxut ci Sonko, bu ko fi dugal, invité wuñ la, dalaluñ la. Na ko waaja waxe woon ci Afrique Sud mooy dal waa maître coranique. Maa ngi leen di béggee, di leen xam ne focus leen rek. Yéen du focus leen sax, yàq say wax la, ndax ay sëriñu daara moom gaawu ñoo jàpp dara, waaye lu xës ba jàpp. Xam naa ci ñoo xam ne barke Seydina Muhammad mën nañoo toog yow waxtu duñ ko waxtu duñ wax, waaye gis nga non, Yàlla du nit, Yàlla du nit. Président Sonko yaa am nit ku ne. Sëriñ daara yi nag moom loo leen defal rek xeeb nañ ko, loo leen defal rek man xeeb naa ko, xeeb naa ko. Loo wax ci sëriñ daara yi rek xeeb naa ko. Barke Seydina Muhammad, procès bii billaahi xam ngeen ne baatin na ko tee baatin kenn réew ci waa maître coranique bii. Maître coranique daal sëñ bi ku ko bëgg a xam dama lëj matu ci ko. Ñu bari nag xam nañ ko. Waaw, maître coranique ñoog modaab nii lañ def nii. Waaye nag foofu moom boo bëggee gis sëriñu daara yu sakk sa yu sakk si soo sakk si nga xam ne moom da nga am Sonko rek ñu attaqué la, xaala Rasulullaay moom boo ci duggee yàqu nga. Ñooñu moom dañuy fatt fépp. La ilaha illallah, yàlla na seen jàmm yàgg gaay.